Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bàyyi ngi tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam judd na ba am 40 at ci Màkka, masul woote dara. Bi mu demee ba am 40 at nag, ci lay génn biti Màkka di dem ci xaaru Hiraa yi di fa wéetal boromam. Fekk bi mu takkee Xadijatu bintu Xuwaylid daf ne ko: bés ne tey maa gën a ñàkk ci Màkka, ndagan démb maa fi gën a bëri alal, waaye bés ne tey sama alal yépp jox naa la ko, jox naa la ko addiya. Quraysh di ko reetaan ne waaye dégg leen Xadijatu nee na ndagan démb moo fi ëpp alal ci Màkka, waaye ndagan tey moo fi gën a ñàkk. Mboolem alalam ji jox na ko jirimam Abu Taalib bi, waaye kii moo ñàkk fayda. Di ko reetaan ci loolu. Yonent bi ne ko: man maa li wali dunya, aw ma soxla ci alal yi àddina. Sa alal mi ngi noonu, jël ko nga di ko soppali ko ni la neexee. Man daal leen laa laaj mooy xunti mee ca biti Màkka, xaaru Hiraa yi, falaay toog di wéetal sama borom. Damay bëgg nga di ma fa indil tuuti tàndarma ak tuuti ndox, ma fay wéttali ko loolu ngir wéetal sama borom de. Yonent bi toog ci xaaru Hiraa yi nag ba benn bés Jibril ñëwal ko. Bi mu ñëwee ne ko: iqra ya Muhammad, Muhammad jàngal. Mu ne ko: man du ma jàng di dëkkab ceddo bi di Màkka, jàng xewut fi ba may jàng. Jibril ne ko: da nga jàng de. Mu ne ko: du ma jàng. Mu poñe ko ba muy ñetti yoon, mu daal di ko bàyyi. Sallallahu alayhi wa sallam keroog bi muy jugee ci xaaru Hiraa yi di ñibbisi, doj bu mu romb mu ne ko: assalaamu alayka ya Muhammad ya rasulullah, assalaamu alayka ya habiballah. Doj yëpp di wax ak moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di ñëw. Bi mu ñëwee ba yegg ne Xadijatu bintu Xuwaylid: man dey xunti mee ma nekkoon di fi wéetal sama borom, am na lu ma koy bëgg a yàqal léegi. Am na daal benn mbindaafon moo fay fekk, bu ñëwee daf ma naan jàngal, ma ne ko man du ma jàngal. Poñe na ma ñetti yoon doo maa bàyyi de. Waaye li ma jaaxal mooy bi may ñibbisi, garab yeeg jamaa daal yi yëpp dañuy wax ak man naan ma salaamu aleyka ya rasulallah, te man xaw ma ñii lu ñuy wax. Xadijatu ne ko nañ dem ci Waraqatu ibnu Nawfal, jàngoon na téere yu njëkk yi te amoon na xam-xam. Mu daal di dem ci Waraqatu, mu ne ko: Waraqatu, doo laaj sa doomi mbokk mi li muy gis? Mu daal di laaj yonent bi, mu nettali ko bu tëddee li muy gént, nettali ko li koy ñëwal. Mu ne ko: zaaka namuusu lati unsila ala Muusa, lii de mooy namuus gi nga xam ne moo doon wàcc ci yonent Yàlla Muusa ibnu Imraana ba mu nekk yonent banu Israël yellante woon ker boo xamee ne Quraysh xeex nañoo ak yow ba di la génne Màkka, fekk ma nekk waxambaane wu toyang, su boobaa dinaa la xeexle. Mu ne ko: awa muxrijuhum, man ndax ñoom dañ may génnee? Bàyyi gis ne baatu arab boobu yonent moo ko jëkk a wax ci làmmiñam. Mu ne man ndax dañ may génnee? Mu ne ko: wallaahi li nga indi ci xeet kenn du ko indi lu may ay bokkam bañ nañ ko, génne nañ ko rek tey day. Sallallahu alayhi wa sallam. Xadijatu ne ko: su fekkee mbir mi ñëwaatoon na la, wax ma ko, man xam naa pexe yoo xam ne su ma ko defee danaa xam ba xam lii malaaka la mu jógee ci sa borom wala saytaane la, iblis la. Mu daal di demaat. Xadijatu mu ne ko ñëw na. Xadijatu daal di fukk musóoram, malaaka nag du gis awra jigéen mukk. Malaaka mi daal di dem, mu ne ko dem na. Mu ne ko kon lii nekkul saytaane, waaye lu jógee ci sa borom la de. Waaye maa ngi lay xamal leen na bés boo dematee ca kontima su doon fekk tey ne la jàngal, bul ko wax du ma jàng.
Laaj ko lan lay jàng ne sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne moo tax yonent bi gën a mat ñëpp, jigéen moo ko digal mu dégg, ci la amee ak nu boot ak risalatu de. Yonent bi daal di dellu ci xaaru Hiraa yi. Bi mu demee toogaat, Jibril daal di ko ñëwalaat ne ko iqra. Mu ne ko ay say iqrawu, lan lay jàng? Mu ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqal insana min alaqin, iqra wa rabbukal akramu alladi allama bil qalami, allama al insana ma lam ya'lam. Mooy ay yi njëkk a wàcc ci alquran rek tey day sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal di ñëw nag, waaw, kenn du dégg ci Màkka kay, jëmm joo xam ne mi ngi toog xaaru Hiraa yi, amul benn rakk bu mu julli, amul benn aaya bu mu jàng di wéetal boromam. Yàlla wàccel ko alquran ju neex ji, mu commencé nag di jàng alquran ci Màkka, daal di ñëw ci Xadijatu. Ba mu ñëwee ci Xadijatu ne ko sama borom moo ma yónnee te yónni na ma ci mboolem nit ak jinne sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mi ngi digal ma ne képp ku ma topp aljana yi beel, waaye mi nga ragaloo képp ku may weddi safara yi beel de. Xadijatu ne ko tàllal sa loxo ma jaayante yow, daal di ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Moo tax ñu ne Xadijatu moo njëkk gëm ci xeet bi. Bàyyi mu ne bisu altine ci la Yàlla yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Talaata ci suba moom Xadijatu ànd nañ julli rek tey day. Moo tax bàyyi ne amana qabla jamiil abaayi wal anjaali. Xadijatu moo njëkk gëm ci mboolem nit ñi rek tey day. Yonent bi nag continué di oote ci Makka ba dajeeg Abubakar Sadiq, ne ko Abubakar Sadiq, Yàlla moo ma yónni ci yow, yónni na ma ci mboolem nit ak jinne. Nee na mi ngi digal ma ne képp ku ma topp aljana yi beel, waaye mi ngi ragaloo képp ku may wedd rek tey day safara yi beel sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar ne ko luy sa tegtal? Fekk Abubakar Sadiq daf doon commerce, moo dem Dimis ca Saam, dajee ak benn mag. Mag mi di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko Abubakar, doo wax sa biir bi ma xool. Mu ne ko yow nooy gisee nit xamoo ko, xamul la, nga di ko waxloo biiram. Mu ne ko yonent bi ñëw mu njëkk jamono, yow yaay ki koy njëkk a gëm, bu dee yaay njëkk a nekk xalifaam. Tegtal yëpp gis naa ko ci yow ba mu des benn, moo nekk ci sa biir bi, moom laa bëgg a gisee. Abubakar daal di wax biiram, mu daal di gis tampon bi, mu daal di ko fóon, daal di sant ay bayti ne ko maa ngi lay yónnee ci waajooju, soo demee nga ne ko dund naa 700 at, moom rek laa bëggoon a gis ba jégalu ci moom de. Su fekkee gisuma ko ba dee, na ma nangu ne ci diineem laa dee, su ma ko gisee nag dinaa jégalu ci moom sallallahu alayhi wa sallam de. Abubakar daal di ñib si. Bi mu ñëwee ne waaw, lu xew Màkka sama ginnaaw? Ñu ne ko jirim ak Abu Talib ba nga xamoon, Muhammad ibn Abdullah, yonentu la de, woote ne ab yonentu la. Mu daal di dem dajeeg yonent bi. Yonent bi ne ko Abubakar, Yàlla moo ma yónni ci yow. Mu ne ko luy sa tegtal? Mu ne ko man la waxloo sa biir bi ci saam, di la yóbbante bay ci man, mooy sama tegtal de. Mu ne ko ku la nettali loolu? Mu ne ko roolu xot ci Jibril moo ma ko nettali. Mu ne ko Jibril kan moo ko wax? Mu ne ko sama borom. Mu ne borom boobu tey mooy sama borom, ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Abubakar moom itam dugg ci diine ji. Moom nag bari na ay saaba yoo xam ne moo leen dugal ci diine ji: Usmaan ibn Affan, Abdurahman ibn Awf. Waaw, ñooñu ñëpp moo leen dugal ci diine ji, ndax ay commerçant la ñoon yoo xam ne dañ naan ànd ak moom rek di commerce ji de sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag, yonent bi commencé oote ci Makka. Abu Jahl ibn Hisam ne Muhammad yonentam bii du fi oote mukk, walaay Makka du am diine ju bees mukk, di bàyyi suñ diine bàyyi doon jaamu ak suñ xërëm yi, loolu duma ko nangu de sallallahu alayhi wa sallam. Ñu commencé nag di ko sonal, waaw, di sonal mboolem ñi nga xam ne gëm nañ ko rek tey day sallallahu alayhi wa sallam. Ali ibn Abi Talib moom itam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ci moom ne ko Aliou, sama borom moo ma yónni ci yow de. Mu dem ci bàyyam Abu Talib. Fekk Abu Talib dafa yoroon ay doom yu góor yu bëri, waaye moom nag dafa néewoon doole ci jamono. Benn bés yonent bi yàgg naa gën nit ñi, mu ne sama baay Abu Talib sonn na ci njabootam te dafa bëri ay njaboot, na kenn ku ne jël ci ay doomam kenn nga daal di koo yaral de, ndax dépassé mooy ci moom de. Ñoom ñëpp ñu sënd doomam yi nag, yonent bi moom jot ci Ali ibn Abi Talib bi, mu daal di ko yar nag. Moo tax bi mu ko yaree ba Yàlla yónni ko nag, mu daal di ko wax. Aliou daal di dem ci baayam Abu Talib ne ko man day sama doomi mbokk mi wax na ma tey wax ju rëy de, nee na Yàllaa ko yónni. Mu ne ko Yàllaa ko yónni? Mu ne ko waaw. Léegi nag dama lay laaj ndax ma dem gëm ko wala lu may def de? Mu ne ko léegi daal laa lay dénk mooy àndal ak moom tabul tàggoog moom de. Mu ne ko góor gi, waxal lu leer, ma dem gëm ko wala nga wax. Mu ne ko àndal ak moom daal tabul tàggoog moom. Seydina Aliou ne ko yow say wax jarul de. Daal di ñëw ci yonent bi ne ko tàllal ma jaayante ak yow, mu daal di jégalu de. Moo tax ñii werante ne ki njëkk a gëm ci diine ji mooy Abubakar Sadiq, ñii ne mooy Ali ibn Abi Talib, ñii ne mooy Xadijatu bintu Xuwaylid. Bàyyi mu ne am na ku maandu koo xam ne daf ne ki njëkk a gëm ci jigéen ñi mooy Xadijatu bintu Xuwaylid, ki njëkk a gëm ci mag ñi mooy Abubakar Sadiq de, ki njëkk a gëm ci xale yi mooy Ali ibn Abi Talib. Bàyyi mu ne waaye loolu yëpp bàyyi ko, da nga dellu ci aaya alquran bi, yonent moo njëkk a gëm boppam. Lu tax loolu mooy amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal Mu ne kullun aamana doo ko ñëw de. Yonent moo njëkk a gëm boppam, ku koy gëm doo koo gëm de. Moo tax Baay mu ne Yàlla moo njëkk a seede amam gi. Shahida Allah annahu laa ilaaha illallah wal malaa'ikatu wa ulul ilmi qaa'iman bil qisti laa ilaaha illaa huwa al-aziizul hakiim. Waaye yonent bi moo njëkk a gëm boppam, ku koy gëm doo koo gëm de. Yonent commencé oote nag, waaw, nit ñi di commencé di ko gëm de. Waaye ñi ko njëkk a gëm, fitna ju nekk Quraysh teg nañ leen ko, di leen mbugal, di leen def lu nekk. Abubakar Sadiq nag moom dafa bëri woon ay surga, kenn ñi mu doon ko. Ali ibn Abi Talib wanant la moom, ku may ku may sa bët nga bay xam de. Waaye Bilal ak Sumayatu, waaw, ak Yaasir, Quraysh lor ku ne def nañ leen ko. Di njëkk a taxe ci diine ji Zayd, kooku jigéen la de, muy Sumayatu. Abu Jahl ibn Hisaam moo dajeeg moom ne ko xam naa ne kay ñii weddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen jigéen ñi ngeen ci bokk, ndax taaram bi nopp rek moo tax ngeen di ko topp de, waaye yow moom doo ko nettali. Daal di jël xeej dëpp ko ci payam ba mu génn ci gannaawam. Mooy ki njëkk a sëy ci lislaam de, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Bilal ay ab jaam loon boo xam ne dañ koo moomoon, boromam dañ koy jàpp rek naan ko weddi Muhammad, mu naan ahadun ahad, ahadun ahad. Ñu jàpp ko di ko dóor, bu suba teelee ñu takk ko ci buum di ko diri ci xeer yi. Bu jant bi génnee ba naaj bi tàng, ñu di ko watat ci benn bi de, mu naan ahadun ahad, ahadun ahad. Yonent bi daal di ko romb ne ko ahadun léegi tey mu ñëw wàllu la, sallallahu alayhi wa sallam. Daal di dem ci Abubakar Sadiq ne ko Abubakar Sadiq, doo wallu jaam boo xam ne waaw doo leen ko lu may ahadun ahad. Mu daal di dem moom Abubakar, dem demee ci boromam ne ko yow kii sa jaam la, soo ko rayee yow yaay perte, bala nga li cay fekk te ma ko jaay de. Mu ne ko kii kay ñetti dërëm sax ba ma ko joxee ma jaay la ko. Mu daal di ko jënd, daal di ko goreel, ne ko demal waxi ahadun fu la neex de. Kooku mooy Bilaal de, sallallahu alayhi wa sallam. Lor bi nag commencé di métti ci saaba yi. Saaba yi ñëw di jàmbat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñi ngi xotti suñ yére yi, ñi ngi xotti suñ der yi, ñu ngi final, képp ku la gëm rek dootul amati jàmm rek tey day. Yonent bi ne ah, yéen da ngeen a foog ne da ngeen wax ne gëm naa Yàlla rek, Yàlla seetaan leen du leen teg ay nattu. Ñi leen gëm ci ñu jiitu woon, Yàlla dafa daan leen teg ay nattu de. Daa nañ jàpp nit rey ko te du tax mu weddi diineem, daa nañ jàpp nit si ko te du tax mu weddi diineem de. Daal di jàngal leen aaya ba nag, alif laam miim, ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna allazina min qablihim wa la ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kaasibiin. Mais loolu amee nag, mu ne digal naa leen ngeen gàddaay dem Habasa. Am na benn buur bu fa nekk mooy Najaasi, moom du tooñ te du dimbale kuy tooñ. Su ngeen demee ngeen gàddaay dem ci moom de, sallallahu alayhi wa sallam. Saaba yi nag gàddaay dem ci Najaasi, waaye Quraysh mooy leen jàmm, di leen finnaal rek. Waaye nag Hamsatu benn bés moom itam mu dem rabbi, dem demee rabbi gannaawam Abu Jahl ibn Hisaam fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngay julli ca Kaaba ga. Mu ne Muhammad nga nee di julli, ana kuy dem fekk ko fee muy jullee, nga yàq jullim gi, jël ay sobe sotti ko ci kawam de. Moo tax Ibnu Haji ne ko loolu man rek naa ko mérito. Dem fekk Yonent bi fii julli, mu jël sekkari su gëléem su wasin sotti ko ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël mboolem xeeti sobe yi yàqal ko jullim gi de. Loolu doyut, Abu Jahl ibn Hisaam yëkkati tànkam bu xesaw bi dëgg ko ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Doomam Fatimatu bintu Muhammad moo leen fekk foofu, daal di ko bamax, saaga ko. Waaye mu ne saaga na leen saaga yoo xam ne yaram munu koo bind de. Ñu ne ko yow de li ngay jigéen moo tax kenn du la wax dara, waaye su ko góor gi bokk ci Banu Haasim waxoon konoon ñu dagg baatam de. Amsatu daal di ñibbisi nag, ñu daal di ko nettali wax ji. Amsatu boo fekkee woon tey Abu Jahl def sa doomu mbokk mi, konoon da nga kontaan de. Biñ ko nettalee wax ji rek moom mu mer te tolloo bokk jàpp ko nag, mu daal di jël fettam dem fekk Abu Jahl ibn Hisaam fi mu toog, mu dóor ko fett gi ci dënn bam dagg. Mu ne ko dégg naa li nga def sama doomi mbokk mi, ma wax nga naan su góor bokk ci Quraysh ñëwoon ci yow konoon nga def ko noonu, wallaay boo ko defatee ma dagg sa baat bi de. Mu ne ko Amsatu baal bi laa bëgg a jeng topp Muhammad ci diineem ji. Mu ne ko maa tey maa jeng di jaamu laata ci Màkka kenn finaalu leen, kii di jaamu laaw ngeen dañu koy finaal. Maa jeng daal di dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna rasulullah, daal di jégalu moom Amsatu de. Abu Jahl gis na Muhammad mii suñ ko bàyyee dana yàq suñu dëkk bi de. Abu Jahl Hamsatu jeng na topp na ko, Abu Bakar Sadiq jeng na topp na ko, Ali ibn Abi Talib noonu. Kii daal lañ sàkk pexe ci moom de, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag di dem ci Daaru Arqam ibn Abi Arqam, di dajale jullit ñi foofu, di leen jàngal alquran, di leen commencé yar de. Ci noonu rek Zayd ibnu Zaydin ak Fatimatu bintu Xattaab, jigéen Omar ibnu Xattaab, ñu dem ca këram Zayd di ko jàngal alquran de. Fekk Omar ibnu Xattaab moom tam génn na dem doxi. Dem demee bay ñibbi si rek, ñëw bay jub kër gi, fekk leen ñuy jàng alquran de. Bi mu déggee wax ci rek, waaw, ñu dégg yëngatu muy ñëw, ñu daal di denc kaamil bi alquran bi ñu yoroon di jàngale. Mu daal di ñëw, bi mu ñëwee fëgg buntu bi, ñu ubbil ko. Mu ne yéen ci lu ngeen nekkoon? Ñu ne ko nekkuñ ci dara. Mu ne Zayd, dégg naa ne da ngaa jéng topp Muhammad ci diineem ji, waaw, damaa war doon dagg sa baat bi rek. Mu daal di ko final, mu ne ko maa tey maa gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Fatima jigéen bi daal di mer moom itam, Jëngu ci kawam, mu ne leen léegi wan leen ma li ngeen doon jàng. Ñu ne ko alquran la kenn du la ko jox, ndax yow sobe nga, ba nga juddoo ba tey mosoo sangu janaaba. Alquran laa yamassuhu illal mutahharuuna, kenn du ko laal lu may koo xam ne da ngaa laab de. Mu daal di dugg ci biir sangu, daal di ñëw ne ko jox leen ma li ngeen doon jàng. Mu daal di ko génneel Taaha maa anzalna alayka alqurana litasqa illa tazkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al-arda wa samawati wal rahmanu ala arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma baynahuma wa ma tahta sara. Mu daal di ne kar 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 lox moom Umar ibn Xattaab ne lii la Quraysh di daw, wax ju neex ji moom la Quraysh di daw di ko dawloo nit ñi. Tos kare ñeex na Quraysh yi wala leen ma fu ma amee nekk de. Fatimatu ne ko billaay maa ngi lay ragal loolu leen na, su fekkee da ngaa bëgg a dem ci yonent bi pour lor ko, la wàccoon ci àll samoon dana wàcc sa giir gi ñoom ñëpp ñaara ko de. Mu ne dew ma pour lor ko, wax leen ma fu ma amee nekk de. Ñu tegtal ko Daaru Arqam ibnu Abi Arqam, mu daal di dem nag. Dem demee bay jub bunt bi, saaba yi daal di ko gis muy ñëw, ñoom ñëpp ñu jóg nag naan Omar mooy ñëw, Omar mooy ñëw, moo fi gën a am doole te moo fi gën a bañ jullit de. Waaw, am sa du ne Omar mooy kan? Toog leen laa ko Omar ñëw de, su ñëwee andi jàmm fekk fi jàmm, su andiwul jàmm jaasi jéem yore moom lay doon rayee ko de. Sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp ñu wax loolu, yonent bi ne leen man la Yàlla yónni, bàyyi leen ma ak Omar ba mu ñëw de. Omar daal di ñëw, dem ñëwee bay jub néeg bi rek, yonent bi daal di jóg daal di ko gàttandoo, bañ ko ne ko Omar doo day taloo, Omar doo day taloo, balaa la wàccoon ci àll sama di wàcc sa giir gi. Omar nu ngoone Yàlla moo ma yónnee. Mu ne ko loolu de maa ngi koy bëgg a gëm, bi ma téye yëg naa loo xam ne ba may Omar ba tey musuma yëg lu mel noonu de. Waaw, mu daal di ne ko nu ngoone Yàlla ma yónnee, mu ne ko nangu naa ko kay, ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Moom Omar mu jébbalu moom itam de. Waaw, fekke lu ko jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tëddoon benn bés, mu ne yow Yàlla, Yàlla nga yëkkati lislaam ci loxoy ñaari Umar yi de, mooy Umar ibnu Xattaab ak Umar ibnu Asim, muy Abu Jahl ibnu Hisaam. Waaw, Yàlla nangu ñaan gi ci Umar ibnu Xattaab de. Umar bi mu ñëwee ba jébbalu nag, yonent bi ne tëj leen bunt bi ñu julli. Mu ne julli mooy lan? Mu ne ko genn jaamu Yàlla la goo xam ne dañ koy def. Mu ne waaw, lu ci tëj bunt bi wuti nag? Mu ne dañoo bañ Quraysh gis ñu lu ñuy final. Umar ne ko man xajuma ci loolu de, di jaamu ay xerem ci Màkka te nëbbatuwoo, di jaamu Yàlla di nëbbatuwoo, man du ma nekk ci loolu de. Su fekkee ñoo nekk ci dëgg nañ génn dem ca Kaaba ga, lu ñu ci fekk ñi jël ko de. Su fekkee nekkuñ ci dëgg nag nga bàyyi ma léegi ma dellu ci sama sàngara si de. Mu ne ko ñoo nekk ci dëgg. Mu ne kon nañ dem ci Kaaba ga de. Omar daal di génn nag, yonent bi génn, Omar mi ngi ci ndeyjooram, Ali mi ngi ci digg bi, Hamza mi ngi ci càmmoñam. Ñi dar yonent bi nag de si kar rek ci Kaaba ga de. Biñ demee ba romb Quraysh seen penc mi, Abu Jahl ni bilaay ñii mu leen romb ku leen bàyyi nañ tas suñu dëkk bi, waaye loolu du fi amee mukk. Muhammad du ma ko seetaan mukk mu naan day jàng alxuraan ak Makka wala dafay julli de. Waaw, daal di ne yonent bi dem Kaaba ga di julli ji de. Dem demee nag ne day fekk yonent bi foofu dal ci kawam. Dem demee bay jub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne bëppee daw. Ah, ñu ne ko Ibnu Abi Kabsata, yow lu xew? Muhammad mi ngay seeti moom waxul la dara, yow nga daw. Mu ne wallahi moo demee bay jub yonent bi ku yéen gëléem laa gis loo xam ne nga am benn bi bi ci suuf mi ngi ci suuf bi, nga am kaw mi ngi ci tàkk safara ci kaw asamaan de. Mu ne ma soo ko jegee rek ma wan la. Yonent bi ne saaka saaka Jibril, saaka Jibril, kooku mooy Jibril de. Wallahi su ma jegee woon Jibril dana ko wan yóbbu ko safara de. Kon nag ngeen gis koo xam ne day dem safara te du dee de. Moo tax Yàlla wàcce alquran nag. Waaw, ne Abu Jahl mii te yonent bi julli fal yad'u naadiyahu sanad'u zabaniya kallaa laa tuti'hu waqtarib de. Mu ne Abu Jahl su fekkee dégtaloo danaa jàpp ci tamar gam yooyu nga xam ne mooy Yàlla rek mooy mbiram, yóbbu ko safara de sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yonent bi di oote rek Makka, waaye ñu ngi koy final, ñu ngi koy def lu ne, waaye mu ngi muñ de, ndax moom Yàlla moo ko ne wala yaxsimuka mina naasi, man Yàlla maa lay wattu ci nit ñi de, xër nañ ci yow pour lool la, waaye duñ la mën a dara. Waaye saaba yi ñoom som nañ ci moom, moo tax mu digal leen ñu dem. Waaw, Najaasi ñu dem Xabasa ca Najaasi de. Biñ demee si Najaasi nag, Quraysh ñoom itam yónni benn délégation boo xam ne Amaaratu moo ko jiite. Waaw, ak Amru ibn Aasi, ne leen bu ngeen demee ngeen ne Najaasi ay nit ñoo génn ci suñu dëkk bi ñëw ci moom, nit ñoo xam ne ci ay caaxaan lañ nekk, te dañuy yàq suuf de, nekkuñ ci diinaam de, nekkuñ ci suñ diina ji, waaye ci beneen diina lañ nekk rek tey. Sallallahu alayhi wa sallam bi ñëwee nag di jaxase Najaasi ak saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko dafa am ay nit ci ñuy bokk yoo xam ne ñu ngi dawee Makka ñëw ci yow, nekkuñ ci sa diine ji, nekkuñ ci suñ diine ji, waaye jeneen diine ci lañuy nekk de. Waaw, soo leen wooyee bu ñëwee sax duñ la nuyoo li nga xam ne ñoom la sa nit ñi di nuyoo de, ba leen nuyoo lañ lay wooyee, gëmuñ kenn lu may seen yonent bi, faaluñ kenn lu may seen yonent bi rek kay lay sallallahu alayhi wa sallam. Fekk Jaafar ibn Abi Talib moo jiitoon saaba yi de sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag, Najaasi ne oo leen ma saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Ñu daal di woo saaba yi ñu ñëw, bi ñëwee ne ko asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ne ko gis nga, gis nga, duñ la nuyoo mukk ni la nit ñi di nuyooyee, waaye beneen nuyoo lañ lay sàkkal de. Mu ne waaw, yéen lu tax nuyoo leen ma li ma nit ñi di nuyooyee? Ñu ne ko nuyoo dañu nuyoo bi nga xam ne Mooy nuyoo Yàlla ak yonentam. Nuyu nañ la nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo waa asamaan, nuyu nañ la nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo waa aljana, nuyu nañ la nuyoo bi nga xam ne sa yonent bi ki Iisaa noonu nuyoo boppam de. Kon fàtte ne Iisaa moo doon wax ci aaya ba ne: wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayyan. Zaalika Iisaa ibnu Maryam. Waaw, bi loolu amee nag mu ne leen: man de nuyoo boobu neex na ma. Ne waaw, seen yonent bi lan la wax ci suñu yonent bi ki Iisaa? Mu ne daf ne Iisaa du Yàlla, du doomi Yàlla, waaye yonent bi Yàlla la, jaamab Yàlla la, baatab Yàlla la boo xam ne Yàlla moo ko sànni ci Mariam de. Mu ne loolu de moom dëgg la moom sallallahu alayhi wa sallam. Daa ne waaw, ndax wàccee nañ ci yéen ab téere? Ñu ne ko ah kay, wàccee nañ ci ñun ab téere de. Waaw, yéefari ne ko wàccee nañ ci ñoom ab téere boo xam ne suñ koy jàng kenn du mën a téye sa bopp, dañuy njabar nit ñi ba nga xam ne ñëpp dañuy jooy de. Mu ne jàngal leen ma ma dégg. Waaw, Jaafar nag bàyyi mu ne ku neex baat la woon, mu daal di ko jàngal sootu Mariama de. Ba mu yegg si ci Iisaa di wax naan: inni Abdullahi ataani alkitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyyan wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayyan de. Najaasi daal di jooy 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 yu métti, sëgg ci suuf, for benn bant bu tuuti, ne gën naa ci ki bind sama bakkan bi ne kii li muy wax wutu ak Iisaa doon wax lu toll ni bant si de. Daal ne yéen Quraysh, yéen a doon nekk tànn bu minaafoon yi, bu ngeen nangu doon waa ji, waaye yéen gën a bon ci minaafoon yi su ngeen ko bañalee de. Kii day waxuma Màkka gi ñu nekk coog moom, waaye fii ma toog ci Abasa dana ko mos a yilif de. Ñi daal di génn nag ne billaay Ibnu Abi Kabsata mii ay mbiram jaaxal nañu de, ñun ñii xeex ak moom ca Màkka, Najaasi moom di ko ragal fii ci Abasa. Keroog nag lañ commencé ñàkk yaakaar ci xeex bi nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Waaye nag Amaaratu mi nga xam ne moom lañ yónni woon ak Amr ibnu Asi, ñoom ñaar ay noonu lañu woon de, mosu ñoo jubóo de. Amr ibnu Asi ne Amaaratu: yow ku rafet nga te gis nga tubaab yi seen jabar yi ñoo leen yilif de, da ngay fexe dem rek nobanteeg jabaru buur bi, su la nobee rek loo bëgg ci jëkkëram danañ ko mën a am de. Moom it mu nekk mu moo ko foj lool, dem def li mu ko waree. Mu daal di dem ci buur bi ne ko: gis nga kii ma àndal saay saay la, mun ta muñal jigéen, soo ko moytuwul nag da nga gis loolu naqari ci sa njaboot de. Bi mu waxee loolu rek, benn bés Najaasi dugg këram guddi rek, gis Amaaratu génnee ci néeg jabaram de. Mu ne ah, kii ndax moo li ma moo xam waxoon ci moom dëgg la. Daal di ko jàpp nag boole ko njabarkat yi, ñu njabar ko ba mu yàqu, nekkatul góor de. Waaw, dugg ci àll bi di dox ba dee ci àll bi de. Am na naa si moom itam di ñibbi Màkka, réer daf ko ci àll bi. Waaw, moom it mu dee ci àll bi de. Ñoom ñi doon fexeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp noonu la ñu xalakoo ci àll bi rek day. Yonent nag di oote di oote ba benn bés nag, waaw, waaye si dajee si seen daaru na ba fekk lu jiitu loolu dañoo ñëw ci Abu Talib ne ko: léegi dañ laa ñaan benn mbir, Muhammad lii mu nekk nii dara nekk ci dëgg, tàggal na suñ mbooloo yi, mi ngi dofloo suñ xel yi, mi ngi dofloo suñ xel yi bàyyi, waaw, mi ngi saaga suñ Yàlla yi de, te loolu du dëgg. Xam naa ne lenn rek moo ko jàpp mooy bëgg a càng rek moo tax muy oote lii. Léegi dañoo bëgg nga wax ko lenn, su fekkee buur la bëgg a nekk ñu fal ko buuru Màkka te mbay lii muy oote, su fekkee jigéen la bëgg ñu tànn jigéen ci gën a rafet, bu dee jabari jàmbur la sax ñu jox ko ko tam bàyyi li muy wax, su fekkee alal la bëgg ñu dajaleel ko ba mu gën a bëri alal ci Màkka tam bàyyi li muy wax de. Waaw, bu dee loolu rek nangu na ko, danañ ko defal de. Mu daal di ñëw moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, Abu Talib ne ko: Muhammad, sa mbokk yi nag bëgg nañoo jubóog yow, nee nañ soo nekk bëggee nekk buur ma ne laa fal buuru Makka, da nga bàyyi li ngay oote, soo bëggee jigéen ma ne laa jox jigéen bi gën a rafet, da nga bàyyi li ngay oote, soo bëggee alal itam noonu. Waaye Muhammad fii la bëgg jàmm yem nag, ana loo wax? Mu daal di jooy moom Yonent bi ne ko: wallaay suñu wàcceewoon jant bi ci sama ndeyjoor mu di ma lakk, ñu wàccee weer ci sama ndeyjoor sama càmmoñ mu di ma lakk, ngir na naa bàyyi lii du tax ma bàyyi ko mukk yow sama bàyyi de. Abu Talib ne ko: wóoralal, fasdax bimaa tu'maru, lépp lu la Yàlla digal na nga dëgg ci loolu de. Wallahi lan yasilu ilayka bi jamiin hattaa wasala fi turaabi dafina, duñu yegg ci yow mukk fekk dañ maa nërmel ba ma daanu, ñu tënjiloo sama jabar yi, jirimloo sama doom yi, keroog rek dañuy doog yegg ci yow de, waaye man dinaa la àdde sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Quraysh yi bàyyiwuñ ko. Benn bés ñu ñëwaat ci Abu Talib ne ko: yow xam nañ leen Muhammad dafa rafet, taaram bi rek moo tax nga xiis ci moom, léegi dañoo bëgg jox la am Amaaratu suñ doom, nga jël ko remplacer ko Muhammad, da nga jox ne Muhammad ñu rey ko de. Abu Talib ne: yéen yéen a ñàkk bopp, gëléem mi gën a dox sax nangu ta nàmpal doom du doomam di bàyyi doomam, yéen ngeen ne ma jël sama doom jox leen ngeen rey, ngeen jox ma seen doom ma yefalal leen, loolu du ma ko def de. Waaw, ñu daal di demal nag. Bi loolu amee nag ñu sonn ci moom, daal di dajee ci seen daaru na ba ne dañ koy fexeel. Nekk Yàlla yëg na ko ba yëgal ko yonentam sallallahu alayhi wa sallam de. Moom lay wax naan: wa uzina lazina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la Qadir de. Ñoom day ñi ngi dajale dañ laa bëgg a génne.
Wa iz yamkuru bika llaziina kafaru liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriina. Bi nga yegg seen daaru na dooga nag, fekk Iblis mi ngi leen feeñu ci melow màggat, màggat moo xam ne dafa gàtt ba bu nit ñi toogee moom bu taxawee day tolloog ñoom, si ki ñoom mi ngi gudd ba ci lay kaalaw. Mu daal di topp leen nag, ñu ne ko góor gi may ñu, ñun dañuy waxtaan te lii ñuy waxtaanee képp ku bokk ci ñun bëgguñ nga fekkee ko de. Mu ne man xam naa lu ngeen wax, Muhammad rek ngeen di fexeel, mooy sama noon bi gën a mag ci àddina bi, damaa bëgg ñëw fekkee seen pexe. Su jubee mu ne leen jub na, su jubul ma ne leen jubul rek tey day. Ñu ne ko foo dëkk? Mu ne man mu dëkk ca Najalla. Ñu ne ko magam na jot kon yegg si de. Mu daal di toog nag ne naam ku wax benn waaye jóg ne Muhammad xam ngeen ni ñu koy def, dañ koy takk ci gëléem daax ko mu dugg àll, xiif dana ko rey wala man rey ko, ñi mucc ci aw ayam de. Mu ne ko yow de mënoo sax sàmm ay gàtt, waxuma di pexe de. Muhammad ni mu neexee ba soo ko takkee ci gëléem daax ko mu dugg àll, teen bu njëkk a yegg rek ñu yewi ko fat ko fa, mu jëflante ñoom jikkoom ju tedd ji ca rafet, balaa ëllëg rek ñu def ko buur, mu ñëw toj Màkka ci seen kaw de. Yow li nga pexe du pexe de. Am beneen waaye bu jóg ne xam nga ñu koy def, dañuy jël ñaari gëléem, bi ñu takk ko ci tànk ndeyjooram, bi ñu takk ko ci tànk càmmooyam, bi ñu dàq mu dem ndeyjoor, bi ñu dàq mu dem càmmooy, ñu xar ko de. Mu ne xanaa da ngaa foog ne Muhammad mu di bokk ci Màkka ba ngeen koy def noonu? Waaw, yow li ngay fexe du pexe de. Beneen waay jóg ne xam nga ñu koy defam, dañuy jël benn waxambaane nandal ko sàngara ba mandi, ñu jox ko jaasi joo xam ne kenn du ko tul, mu yongaanu ko, su génnee rek mu caw ko de. Mu ne ko xawma ku koy def de, waaye xoolee si danañ jeexal sa giir gi. Ñu ne ko góor gi yow nag sonn nañ ci yow, luñ pexe rek dañu dundee, ana nan la nag? Mu ne Muhammad lu mu njël njël dana jóg dem ci Kaaba ga julli ji, da ngeen koy bàyyi dem buntu këram gas fa benn kàmb goo xam ne da ngeen di jël ay morso lay layal ko ci kaw suul ko, mu mel ni nekkul kàmb, fekk kàmb la. Su jugee guddi rek di dem ci Kaaba ga daanu ci, bu daanoo ngeen songu ko yéen ñëpp ak seen i jaasi, kenn ku ne caw benn yoon, ngeen jël deretam tasaare ko ci mboolem giir yi Quraysh. Mënuñoo xeexal ñëpp, lenn rek la ñuy mën mooy laaj leen ndàmpaay, ngeen fay leen ndàmpaay te mucc ci aw ayam de. Ñu ne ko góor gi yaa mat a pexe de, waaye ñun suñ fanaanee naan sàngara ak nekk suñ jëwi di ngombalaan, buñ nelawee bala ñoo yeewu digg bëccëg, ana kan moo ñu yee? Mu ne man ba ma Yàlla bindee ba tey mosuma nelaw, su boobaa dinaa leen yee de. Nekk Yàlla yëg na seen déeli ba nekk ko Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mooy laaya ji ma wax léegi, wa iz yamkuru bika llaziina kafaru liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriina. Mu daal di woo Ali ibn Abi Talib ne ko Aliou, sama borom daf maa digal na naa génn gàddaay. Mu ne ko ndax digal na la ma ànd ak yow? Mu ne ko déedéet, waaye digal na ma ne na nga tëdd ci sama kaw lal bi, sàngoo sama mbàjj gi. Quraysh seen alal yi ma joxoon mi ngi nii, su ñëwee nga delloo leen ko. Bàyyi mu ne gis nga Quraysh luñ bañoon bañoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon seen trésorier, moom rek lañu wóolu woon, kuy dénkaane alal moom nga koy jox de sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko suñ la rayee gàddu naa la aljana, suñ la rayee boo paree nga fekk sama Madina de. Ah, ñoom biñ tëddee rek nekkee nelaw nañ, magam na jël moo njëkk a nelaw. Yonent bi dem ci Abubakar Sadiq ne ko sama borom digal na ma naa gàddaay. Mu ne ko ndax digal na ma ma ànd ak yow? Mu ne ko yow la ma digal naa ànd ak. Abubakar kontaan bay jooy. Waaye mu ne moom keroog la mos a gis moom mu kontaan bay jooy, waaye dereti kuy rongañu kuy jooy ngir kontaan, rongañ bi day sedd guy, waaye kuy jooy ndax mer rongañ bi day tàng de. Abubakar daal di ne ko préparé woon naa ko, defal naa ñaari gëléem yoo xam ne danaa la ko jox addiya, bii ma war ko, bii yow nga war ko. Yonent bi ne ko déedéet, dama koy jënd. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ab yonent du gàddaay lu may ci alali boppam lay gàddaayee, kon nag dama koy jënd de. Yonent bi daal di ko jënd, mu ànd ak moom ak Abdullah ibnu Urayqatin mi nga xam ne moo leen di wan yoonu Madina sallallahu alayhi wa sallam de. Ñu daal di dem nag. Yonent bi bi mu génnee këram rek fekk na yéeféer yaa ngi tëdd ci buntu këram, ñoom ñëpp nelaw nañ ba ngang. Mu daal di tibb suuf, jàng sootu Yaasin ba si faax say naam foofu laa yubsiruuna, daal di ko sotti ci seen bopp yi ñoom ñëpp. Waaw, sotti ko ci seen ñeñ ñi de, romb leen fa dem. Ñoom ñu tëdd di nelaw, di nelaw ba ci yoor yoor lañ doog a yeewu. Ay kuy jigéen ñoo naaw romb leen ne jasaa Allahu rabbuna si xayra jasaayi dafi xëy na xalaa xaybatu mu mahabati. Yàlla Yàlla fay ñaari gawar yi nga xam ne wàcc nañ ci Mahabba ak Ibnu Mahabba, ñaari famille lañ yoo xam ne ñu ngi nekkoon ci diggante Makka ak Madina de sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag ñoom ci lañ yeewu, fekk magam la jët moom mu ngi ne ngang, moo mujj a yeewu de. Ñu daal di ko fëgg mu jóg, ne ko góor gi nga ne yow mosoo nelaw, nekk yow nelaw rek mooy sa liggéey. Mu ne wallaay bu ñu Yàlla bindee ba tey, tey laa doog a nelaw, waaye xaw ma ne moo fekk nelaw ni la neexee de sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne Muhammad dem na, Abu Jahl Muhammad du raw mukk, dem leen ngeen seeti ko, waa képp ku ko andi mu dee wala mu dund naa la jox 100 gëléem, 100 xar, 100 bëy, lu nekk mu lim de. Ñu daal di dem kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ demee fekk Ali ibn Abi Talib mu ngi tëdd sàngoo mbàjj Yonent bi. Li ko Yonent bi waxoon na bi ne la gàddu naa la aljana, moo tax ba bëgg a niroog leen Yonent bi rek ngir ñu song ko de. Bi ñëwee ba àgg ko rek ñoom ñëpp ñu daal di taxaw, ñu ne lal bi lal Yonent la, Bàjji gi bàjji yonent la, waaye tëdd bii mel ni garab gu daanu ci Ali ibn Abi Talib la de. Mu daal di ne bëri jóg, ñu ne Muhammad daw na ak suñu alal yi, Muhammad dafa daw. Mu ne yéen a bon ta bon li ngeen wax, kii yéen a ko tuddee woon Amin, nan lay dem ba léegi mu nekk leneen de. Seen alal yu bon yaa ngi nii, waaye képp ku bëgg sa jabar tënj la, ñëwal fekk ma fii léegi ma yóbbu la safara de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin